Bonjour tout le monde. Bon, tey dama leen di présenter nan ngay def ba am ay abonné ci Instagram, nga populaire, nga gaaju la suivre, nga am visibilité ci Instagram. Bon, dañuy tijji application Instagram. Bon, nu may def léegi, damay publier benn photo pour wan leen nan nga mën a def ba sa publication bi mën a am visibilité. Léegi par exemple damay jaay moto bi. Par exemple man moto bi laa bëgg a publier, exemple la. Bon, par exemple fi ñu bind légende, léegi par exemple damay def moto à vendre. Léegi xaaral ma bind ko, moto à vendre. Maintenant léegi nu may def, léegi damay wàcc ci suuf, léegi damay créer ay tiret, ay tiret yu bari. Léegi tiret yi may créer pour nëbb hashtag yi la quoi. Hashtag yi mooy tag yi ngay def pour mën a am visibilité, pour sa publication bi mën a feeñ ci tag yooyu noonu, ci hashtag yi. Léegi lii bu la neexee ngeen bañ ko def, mais maa ko def nii rek pour mu gën a rafet. Bon, léegi yaa xool hashtag bi nga ci bëgg a def. Par exemple mun nañ def dièse. Hashtag yi ngay def yëpp dièse nga lay commencer quoi, dièse Dakar, dièse Dakar. Léegi ku tapé Dakar ci Instagram dina gis ci sa publication bi quoi. Après ñu defaat dièse Sénégal, dièse Sénégal. Ok, yaa xool lu la neex rek quoi. Bu la neexee nga def ci sax sa koñ bi nga dëkk et cetera. Mën nañ defaat dièse Galsen, dièse Galsen, Galsen 221. Yaay choisir rek, yaay xool bu la neexee nga def ba 12 hashtag, yaa xool rek, mais mënoo def plus de 30 hashtag. Ok, léegi hashtag mën naa defaat dièse moto. Léegi hashtag bi ngay def dafa war a correspondre ak sa publication. Par exemple bu fekkoon dama publier benn photo par exemple si motivation, dinaa def hashtag motivation, mais fii moto laay jaay moo tax quoi. Ok, boo paree nga def ok. Après mun nga def localisation bi Dakar. Identifier des personnes aussi da am solo. Ñi ngay identifier noonu ñoom aussi ku dugg seen page dina fa fekk sa publication. Par exemple maa ngi identifier galerie des plus belles. Boo identifier, da ngay identifier page yi gën a am visibilité, yi gën a populaire ci Instagram. Bon, léegi da nga koy wàccee ba suuf, camoufler ko. Léegi xam nga identifier waat beneen, muy bësaat ci biir photo bi, ma identifier par exemple Sénégal Weddings. Léegi dama koy tegle pour mu bañ a jaxasoo quoi. Ma cliquer waat ci photo bi pour identifier beneen. Léegi xaaral ma identifier par exemple 221, team 221 officiel par exemple. Page yi gën a populaire rek ngay identifier. Ma def terminer, après ma def partager. Boo identifier nag arobase ngay def quoi, mais man dama yàgg naa ci Instagram bi moo tax su ma bindee rek day ñëw directement. Mais kuy soog a créer Instagram, créer compte Instagram, foog nga def arobase booy identifier. Bon, léegi publication bi yegg na. Léegi damay wàcc suuf, sama hashtag yaa ngi nii. Léegi par exemple dugg naa ci hashtag Dakar. Normalement sama publication bi dama ko fi war a fekk. Connexion bi xaw a yéex, xaaral ma xool beneen hashtag. Ma dugg hashtag Galsen 221. Léegi su ma demee publication récente, normalement war naa fekk sama publication bi récente. Waaw, sama publication baa ngi nii, moto baa ngi nii.
Voilà, maintenant képp ku dugg ci hashtag bi day gis sama publication. Léegi xaaral ma demaat ci beneen, Expat Dakar, Expat Dakar. Léegi su ma demee encore récente, dinaa fekk sama publication bi aussi. Mi ngi noonu. Lii mooy tax nga am visibilité, gars yi di la suivre Instagram. La vidéo, c'était ça, les amis. Bu leen fàtte abonné. Ah, jaajëf.